Waxtaan bi door nañu ko, moom mooy gan gi tey ji, ainsi honneur laay am recevoir que moo tax laaj bu njëkk bi mooy gis nañu ne saa si tembe sànq rek, kii di Ousmane Sonko def na benn déclaration, mënuñu ko sax woowe déclaration, waaye da doon caxaka càqeek suñu ay naataango yu nekk ca Tugal, France 24. Kàddu yi ci gën a fës moo di ne xel xalaatul sax élection am te moom du ci bokk. Noo ko jàngate?
Waaw, ñu sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala rek, yal na Yàlla tappe xol yi. Loolu yëpp bu ñu tappee xol yi lépp man jàmm mën na am. Waaw, xam nga politiciens yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk damay faral di wax ne sa intérêt personnel ngay njëkk a jiital doo ko teg réew mi. Te bu ñuy teg réew mi dañ ci laxas mbàjj gu noir, mooy dañuy wax ne réew mi lañ gën a bëgg ci seen intérêt. Ba nag boo amul ak seetlu ak saytu doo xàmmee ñaar yooyu. Ba waral gis nga ko ñëpp am problème ba ci kër famille léegi famille benn famille ñi bokk ndey bokk baay wala ñi bokk baay duñ bokk ndey. Politique bi dugg na fa ba jaxase leen. Li tax mooy léegi bu ngeen bokkee ndey ak baay te bokku leen fu ngeen far ci politique, day ne mel ni ay ennemis. Te wax dëgg Yàlla bu njëkk loolu amutoon ci réew mi, te loolu war naa mën a ñàkk ci réew mi ba tey. Politique wàllu àdduna la, mbiru àdduna la. Léegi nag bu ñu demee ba tey nag élection am 7 mois avant élection, kanam bii dafay raw, waaye chaque élection yi présidentielle yi war a am ci réew mi nii lay mel, ñëpp ay am problème, kenn du am jàmm.
Kon yàgg nañ ko dund, dañoo
Yàgg nañ ko dund. Mais nag dafa am nag lu ñëw bokk ci mbir mi, mooy jamonoy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ñun taamuñu woon di gis opposant principal bu mag boo xam ne dafa bëri lu muy am ak justice yoon. Par exemple tey Macky Sall déposé na fi candidature am, dem fi campagne ba gañ élection yi, te ñun duñ doon gis ñu koy oo ci justice comme ni Ousmane Sonko di def. Te li tax Ousmane Sonko même bu amee ak justice yoon, même bu fekkante président tey moo ko def, fi Khalifa Sall jaar ak Karim Wade mooy tax moom bu ne defuma Macky Sall la ak ñoñom, mooy tax nit ñi di ko xaw a gëm. Li Olof Ndiaye naan ku rey ku ndóobeen rey sa maam boo si ñu dawal, mooy dañoo gis ay politiciens yu fi jaar ñu likkati leen, ni ngi ne politiquement lañ leen likkati, moo waral moom it bu ñu ko bëggee likkati politiquement ni ngi la mën a waxee. Te li muy wax xel da ko niru mooy Ousmane Sonko effectivement bu fekkee bokk na ci élection présidentielle yi, da ngay rafet njort tuuti ne mën na gagner élection yi facilement.
Lu tax?
Maanaam dama ne la man da ngay rafet njort laa wax. Waxuma war da ngay rafet njort.
Da ngay rafet jot quoi.
Dèjà moo wax na ko léegi.
Mais foo ko teg yow?
Xam nga tey boo bu fekkee tey par exemple tey 17 millions d'habitants wala 20 millions d'habitants, Ousmane Sonko taxaw ne moom su bokk ci élection yi, élection di am, kon man li ma wax ne sax moom la jàpp. Parce que benn candidat, benn nit ak parti am, bu ñu leen xëñee dem élection te loolu ki dund ko, Khalifa Sall dund ko, Karim Wade dund ko, coow amul. Kon moom bu xamee ne coow dina am, ça veut dire que ne kon xam na ne jàpp na ne moom moo nekk majorité dans un pays.
D'accord, foofu nga ko teg.
Voilà ko teg te mooy foofu teg. Waaye lu ci mënti am rek ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mooy foog ñu tappe xol yi. Dëkk bi, àdduna bi, lu ñu wër 17 millions d'habitants ak ñi ñu seetaan ci àdduna bi, dama ne kon amul benn mbindeef bu sérieux bu kilifteefam yegg ci mën a wax ak Ousmane Sonko, mën a wax ak Macky Sall. Macky Sall même bu doon président de la wala mu am grade bu gën a rëy président de la République du Sénégal, Ousmane Sonko nekk citoyen bi doogu juddu tey ci àdduna, am gu sax et cetera bu baax, war nañu ne mën a boole ñu waxtaan, rawatina nag mu nekk majeur am lu muy tekk ci dëkk bi, war nañu mën a waxtaan pour jàmm am. Ndax fi nga bëgg a waxee mooy koo xam ne heure boo ko laalee benn bakkan lu mu néew mu des ci, te benn bakkan bu rëy bu faatu cim réew te la moo war na Yàlla rek ko xam, te rawatina mu nekk ndaw.
Loolu foo bëgg a waxee? Bëri na.
Kon loolu wax dëgg Yàlla ku mel noonu bu ngeen di am bari lu ngeen di am benk ñenke war ngeen moo tax waxtaan pour fànq beneen doomu aadama boo war a ñàkk bakkanam.
Loolu yoon la.
Lii laa ne kon si réew mi ba Sénégal jeex, amul kenn ku sérieux, amul kenn ku bëgg jàmm ku war a mën a dem seeti Macky Sall, seeti Ousmane Sonko ba ñoom ñaa ngi toog. Wala moo tax président Macky Sall ak Ousmane Sonko mënuñoo toog waxtaan?
Waaw, yow loolu lan nga jàpp ne moo tax?
Dama jàpp ne ñaar waroon na ko.
Ousmane Sonko layal na ko. Macky Sall ñu gis mu wax ci. Sonko nee na Macky Sall yàgg nay oote dialogue pour jàmmoo am, du am njëriñ. Moo tax moom du demaat ci yooyu. Beneen bi nee na moom du dem ci dialogue boo xam ne dañuy jël fetal teg ci bopp bi, maanaam jàpp ay militants, ay 17, ay 700 personnes à Pastef tëj kaso gi naan nee ñu waxtaan. Effectivement loolu nir nu chantage, te am na nit ñoo xam ne nag ci àdduna kenn du leen chantage ba am ci ñoom ndam. Te bëgguma ñëw ci xeet, bëgguma ñëw ci xeet ay mel ni ay pël, ay jola, ay soose, ay olof. Gis nga xeet yi ni ñu mel noonu, xeet bu nekk en général seen jikko dañu am jikko, xeet bu nekk dañu am jikko. Xeet boo gisee àdduna dafa am jikko. Gis nga li ñuy wax njaago, dañu am seen jikko. Dangay dégg ñu naan xeexu njaago du jeex.
Ñoo bëri histoire.
Parce que du tooñ, boo ko tooñee moom du mos a bàyyi.
Loolu la ñuy wax.
Waaw, gis nga pël boo demee ci village yi, pël boo xeexat ba 10 at xeex bi du jeex, mais moom su màggatee doom day ñëw rek la fa xeex bi. Saalum village yi, pël bu yàq toolu jàmbur ñu xeex, yàq tool boobu day diiru 15 at du jeex. Pël xeexam du jeex, même bu ñu banaa am na lu muy préparé ci côté bi. Olof comme olof, mën ñu ne olof en général, olof du respecte rendez-vous. Loo ko jox rendez-vous 10 heures, midi lay ñëw. Ñu naan jikko sénégalais, mais jikko olof la. Olof seetlu na wax de. Nga dégg ñu tubaab, ñu ne tubaab, ñu ne tubaab boo ko joxee rendez-vous 10 heures, 10 heures mooy écart day ñëw. Te pourtant alquran moo ñuy digal respecté rendez-vous. Noonu la amee nag ci Joola. Boo demee Ziguinchor wala foo mënti dem Joola, maanaam xamu caaxaan daal.
Di gëm service.
Non, ba ci boo demee ci dans l'armée, foo mëntu dem ci fonction yii liggéey yëpp, Joola du tricher. Joola bu tricher dañ ko rax, kon du Joola, dafa rax olof.
Sono nga olof yi de.
Non, lu leen non, c'est-à-dire man olof laa, moo tax ma sañee naa sono olof laa, mais bëgg mu ñëw ci xeet. Xeet dafa sensible, waaye dana wax na la.
Dafa sensible waay.
Ousmane Sonko ni mu mel nii, ku xam Joola dëgg, Joola dëgg, ci njëkk ak teraanga nga koy oo ngeen am jàmm.
Boo ko woowee ci xuloo yaa
Boo ko ooyee ci xuloo, même boo koy rey wala chantage, même boo koy rey, jamais mu di la wuyu ci li nga koy wax. Te politique bii Sonko da ko yàq.
Déet waay.
Waaw, politique Sénégal Sonko da ko yàq. Politique bu Sénégal dilloon diil naxante. Da ngay gis benn waaye day falu ministre wala falu maire, jël xeetam wala leen ginnaaw. Élection bu desee un an mu dellusiwaat, génne benn somme ci banque bi, ñëw joxaat ko population am, élection jot ñu wotal ko. Ousmane Sonko ñëw yàq système bi. Mooy nit képp kuy politique léegi da ngay ut dëgg teg ci table bi, ànd nit ñi ci sincérité, wàcce sa bopp. Bu defee nit ñi nag delloo la loolu, di la jaamu Safa ak Marwa.
Ah, deal ba la yàq.
Deal ba la yàq.
Ah d'accord.
Léegi nag politiciens yu bëri nag naan guñ loolu, mel ni Khalifa Sall, Barthélémy Dias, xamaguñ ne politique ba amoon li Sonko wax ba amoon at yi passé amatul léegi. Léegi politique bi xew mooy système bi Sonko indi.
Kon ñaar ñee dañuy naxaate.
Te pourtant mën naa am ñi fi nekk sax ñoo gën Sonko. Mën naa am tey Macky Sall ak ñooñam ñoo gën Sonko fuuf, mais système bi Sonko indi ba la ñu ko mën a juger ndax gars yi ko gën, moom Sonko la booy bi jox bopp. Xam nga boo ñëwee ci, xam nga yéen Yàlla moom salaam salaam, Sonko dafa am système bu politique. Da yéen bi dafa ñëw Medina, toog ci Kaaba gi, toog ci minbar bi di ne: gis ngeen l'islam ëllëg, xoolee ko ci jeunes yi, l'islam ëllëg xoolee ko ci jeunes yi.
Ci ndaw yi.
Léegi tey jii kër goo dugg ci daara alquran, xale bu ndaw mokkal na alquran, dégg fiq, xam ne suñu si moom sallam salaam, xam ne farata yi. Noonu lañ am nag mel ci société bi. 100 ñoo jël, 100 yoo jël ci réew mi, 70 ay xale lañ. Dèjà nga gis benn paa bu am 10 doom wala 5 doom, kon jeunes yi gën a bëri. Te jeunes yi booy yëpp ñu ngi souffrir. Sonko ñëw dala fa bu dalee ci booy nag, gëmaloon na leen yéen responsabilité ëllëg yéen a ko war a yor, waaye ci digne ak dignité. Il faut que mu convaincre booy. Léegi nag lan moo mën a yàq politique Ousmane Sonko nag? Loolu ci la gars yi war a ñëw.
Léegi lan moo ko mën a yàq?
Mooy nan la ñuy def ba yàq système politique Ousmane Sonko ba carte gi jaxasoo.
Nan lañ ko mën a yàqee?
Mooy léegi nag ñoom nañ xool leneen lu ñu mën a indi ci teg ko ci loxo xale yi, leneen lu ñu mën a indi te muy dëgg teg ko ci loxo xale yi, lu bokkut ak li ñu yor nii. Gis nga booy gars yi li ñu politiciens yi léegi ni ñu fonctionné nii, buñ ko changé wul, li leen dal élection maire yi, élection député yi, élection présidentielle moo leen di dal.
Xanaa xam ne léegi mën nga nekk naa fekk fenkat, rambaajkat, ñoo dugg ci politique bi di wax booy dëgg, di leen koo fekk ci njub, di leen wax lu leer, fekk dëggu la du tee dañuy tam, parce que li booy bëgg dëgg yow moom ngeen wax. Te gis nga xale yi léegi ñëpp juddu jàng am xam-xam nekk intellectuel, leen oo lu njub doo ci gañe dara.
D'accord.
Léegi nag Pastef par exemple tey APR ak parti bu mënti doon, bu ñu yàqul politique gu Ousmane Sonko, yàq ko mooy fexe xool lan la ñuy teg ci loxo xale yi, loo xam ne du bokkut ak saago Sonko, du bokk ak tuumaal ko, du bokk ak tëj ko, du bokk ak wax wax ju ñaaw, du bokk ak di ko jabulu ci ak nit ñi. Yooyu bu ñu amoon xam-xam boobu nu ñuy def ba teg loolu ci table bi, mën nañoo jaxase carte gi balaa 7 mois. Mais fii mënuñ ko. Te li ma gën a yéem ci yàlla na waxtaan sama benn xarit, mu ne moom li war a xew suba ci baatin xamul ko, yàllaa ko xam.
Mooy lan? Lu mu wax?
Ku war a nekk cinquième président yàllaa ko xam. Waaye mu ne ma Ousmane Sonko dafa am lu may gis ci moom lu ma jaaxal. Dañuy tere ñu tey marche du am, marche déposé marche pour dem palais wala pour dem place d'indépendance. Police yi fajar ñu ñëw barakaate kët, barakaate kët
Barricade këram.
këram, tere koy génn. Xam nga bu génnee ñu jàpp ko ci trouble à l'ordre public, mais ñu ko doo génn. Déjà benn kaaraange nga noonu. Bu fi ma toll waxee yow nii, ñu jëm fi dëkk bi gën a tàngee, ñu dem barakaate këram ni ko doo génn. Léegi kon yàlla la daloon ñeenti yàlla, la doon ñeenti yàlla Moussa ca Firawna, ba léegi mu ngi ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ba léegi Macky Sall mooy aar Sonko. Ba léegi cité kër góor gi mooy cité boo xam ne ba fa bëggoon appartement tey moo gën a seer Ndakaaru ak code de sécurité ba fa nekk. Kon léegi ñoom ñi ngi aar Sonko ba noppi di xeex ak moom. Loolu mën mu ci xeex bu njëkk booy xeex ak sa ennemi principal du am doo ko aar, da ngay xeex ak moom nga nekk sécurité, moom mu nekk ci insécurité. Mais léegi nga xeex ak Sonko mu nekk ci sécurité, nga nekk ci sécurité. Lu yëpp nag lu xew a càmbar la, loolu yëpp nag yàlla koy def. Yàlla mooy jël ak mbërëm ñàkk ko jox ko ennemi na ko aaral ma ko, nga jël ko di ko garder guddi bëccëg, barakaate këram mu naqat nit ñi. Te heure bu génnee def interview am 99 000 vues
Moo tax ci
te génnul, muy toog biir këram di ko def. Kon kooku ba léegi yaa ngi koy campagnal. Heure bu barakaate këram nit ñi àdduna bi yëpp fi ñu ci barakaate kër Ousmane Sonko la ñuy wax. Ba yow bopp promotion mu ngi mel ni bi yaayu yent yàlla Moussa bi yent yàlla Moussa juddoo, yaayam teg ko ci benn saaru leket masalan boo xam ne nii ngatang la, maanaam rab bi fatul, dafa yaraax, teg ko ci ndox mi. Xale bu ndaw bu juddu bees bu mënagul ndox, mosoo xamul ndox, nga teg ko ci xam nga loolu nit na ne kii dee sànku nekk. Loolu mooy aar gi ko yàlla nar a aar, mu traversé ko ba yóbbu ko kër Firawna, fa ñëpp di daw, yàlla yóbbu ko fa.
moo ko ubbili buntu.
Parce que fu mu ne woon ci àdduna fu dul kër Firawna du am kaaraange, yàlla yóbbu ko kër Firawna pour aar ko. Sonko dem ci kër góor gi ba bisa gaay barkaate këram, moom mu ne loolu mu no.
Sonko ngay méngaleeg yonent Yàlla Musa.
Waaw, man nag xam nga doo ma dugal.
Ah, man dugaluma la de.
Xanaa xamula ne waaw non, c'est que boo ne ma Sonko ngay méngale yént yàlla Moussa, yaa ngi may dugal ci gàm boo xam ne waxuma ci.
Ah, man damaa laaj rek di. Ah, kon baax na, ma bàyyi la nga continuer kon.
Xanaa xamula ne doomu aadama yi li ñuy bari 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 bari, doomu aadama boo mënti gis ci àdduna am na tabian. Tabian maanaam am na mbiram, am na yénente bu mu nirool ku mënto ci àdduna.
Ci misaal daal.
Ci misaal, par exemple tey boo demee ci xisa anbiya yi, boo ko jàng benn téere la boo xam ne xisa yént yi lay jàngale. Yént bu boo jàngee xisa bi benn bunt ba mu jeex, nga xam sa benn xarit, da nga gis ne moom bunt bii ni si yént bi jaay la ci jaare. Waaye léegi boo ko jàngalee tekku ne da ngay tëkkale nit ak yént bi, mais da ngay joxe misaal.
D'accord. Loolu kay jarul nga naa ma dama lay dugal. Lii kay boo ko leeralee jarul nga naa ma dama lay dugal, man laaj rek a tax ma toog fi.
Waaw, mais c'est que boo ne ma waaw, mais xam nga waaw non, da nga ne ma ah Sonko nga toll yént Yàlla Moussa. Léegi yow kii diglu concentré wu, léegi li ma wax yëpp sa question boobu yàq na dégg bi mu amul lu nangu.
Ah, déedéet, déedéet kay, déedéet nag. Dégg ngeen nag Moustapha, déet nag Cheikh bi, ma bàyyi la nga yeggali.
Loolu du ma ko nangu, loolu du ma ko nangu, du ma ko nangu. Ah non, loolu du ma ko nangu, loolu du ma ko nangu.
Léegi may bàyyi la nga yeggali mais.